Non, bu dee kon état sédduñu, ñun ñi dem wuti suñu bopp.
État kay du sedd benn maire, maire mooy uti pour def ci goxam.
Non, xam nga tey mën nga am tey benn problème mu vis robinet, nga dugal ko ci groupe ba ne am nañ problème mu vis robinet. Amaanaa peut-être réel mooy jàpp ñoom seen biir ne problème mu vis robinet day am na kenn nit koo xam ne am na ku mu xam mën na ko defal projet bi ni mel, loolu mu indi ci solution. Bu dee comme façon yi ni mel la, peut-être mu am benn impact bi. Mais comme AMS moom mi nga xam ne moo xaw a jokk ci benn côté ci
Xanaa ay plombier leen.
Loolu exemple laa ko jox.
Ba ngaa dégg dëgg, maanaam ma defal la li gars yi daan météo politique.
Waaw.
Ba ngaa dégg dëgg. Xam nga lii lu mu narati mooy suñu keesu kii nii bokk moomeel yi, communes yi ñoo ciy deewati. Mooy man ma cof ci pour ñu cotiser tase sali un mois, après ma cofaat ci, parce que après seen daje yi dañuy cotiser ah.
Si, si.
Saal yi dañ koy louer. Léegi après dañuy cotiser ci keesu as néew ba commune ya amoon da ca daje pour di waxtaan waxtaan yoo xam ne day am ay traiteur ak yu ni mel. Après du mujj fenn ci 5 at.
Plus de
Waaw, nañ dem ci ñaareelu ponk rinkum bi.
Ñaareelu ponk bi ba léegi nii tam amet mënees na jàpp ne jógul ci wàll wi, parce que mbirum xëccoo la ak jaxasoo ci biir kër yi, femme de ménage yi ak ñi nga xam ne ñooy nekk di sëy, ñu koy tuddee xaw ma sukkaru koor, xaw ma ooru koor. Mais daal en tout cas, quoi qu'il en soit, ab nañ ci baat yoo xam ne daal bari na lool ci wuute, ndax parfois ñenn ñi nga xam ne ñoo di askan bi ñoom seen biir dañoo jàpp ne ab xëccoo dafa mel dafa judd ci wàll yi. Ñenn ñi léeg-léeg bu koor xasee jot dañ koy def affaire de mbumbaay ak li nga xam ne moo di folklore. Parce que bu njëkk ba dañu daan xool ci jàppandal lañ ko mënoon tënkee, que maanaam say goro nga yëkkati as tuut dem jox leen pour symboliser wala wane ne sa présence ci diggante ak seen doom ba ndégi ni mu ngi am, mais également li nga am as tuut yaa ngi ko indi ci biir kër gi pour mu nekk loo xam ne jàppandal lay doon ci beneen kër gi. Mais léegi nag liñ ci commencé gis dañ ko def comme genre yeb bi lay doon presque. Da ngay ñëw yenu say paan, yenu say sac ak leneen ak leneen, indi ci biir kër yi également.
Say or ak yooyu.
Voilà, très bien, ay or. Moo tax comme ni nga ko gisee ci xëtu yéenekaay bi di Bés Bi Le Jour, sukkaru or wala comme niñ ko mën a duppee daal, lu bare bare léegi nag da koy jur amet, parce que loolu moo ci gën a garaaw. Nee nañ am na ci ñoo xam ne léegi seen sëy dafay jaaree tas, am na ñoo xam ne nii sëy bi du tas mais fa lay jaaree dootul neexati. Ñenn ñi également benn côté fa lay jaaree di neex a neex ba mois bi nga xam ne yaa ngi dem mënatoo ko également, mu commencé jur benn coow. Mu mel ni Sénégal ñu ngi àbbati wala ñu ngi jël leneen loo xam ne bokkoon na ci aada di rafetal, mais tey ñu ngi ko jaarale ci beneen yoon, mooy yàq bi moo ci gën a jege.
Merci, merci beaucoup Babacar. Bi may njëkk a interpellé moom soxna Mati Diagne lay laaj, parce que yii moom mbiri jigéen la.
Misaaw yi.
Non, mbiru jigéen la, wante góor ñee koy joxe nag, attention, góor ñi ñooy jox jigéen ñi dem yóbbu suukaru koor.
Ça dépend ku nekk sa priorité rek.
Ah, monsieur Boko.
Déet, yow posé ko question moom ñaata la jox madame pour mu
Moo tax ma ne góor ñi ñoo koy jox jigéen ñi ñu dem yóbbu wala.
Mais sukkaru koor.
Ah.
Bon, je sais pas trop, xam nga aada peut-être dafay day jël temps balaa mais je pense que parfois sa goro wala ñoo xam ne war nga leen a jox, doo xaar koor pour jox leen. Mu ngi leen jox tout le temps.
Mais dañ ko tàmm su koor.
Mais waaw, C'est-à-dire que pression boobu nag mooy pression sociale boo xam ne waratuñ ko teg jigéen ñi.
neexal si période koor.
Parce que est-ce que gis ngeen événement yi, mooy yéen a ma ko gën a xam, événement yi ni muy tegaloo.
Si.
Su dee événement bu jot rek am na lu la war. Je pense soo moytul sax di nga fàtte sa njaboot.
Si si.
Je pense que ne du point de vue de la société, yooyu war nañ ko muñal nit ñi léegi. Vraiment pression sociale nag am na.
Dëgg la.
Mais day fekk it tamit nga bëgg ko. Je pense nit ñi il faut que ñu détaché wu ci pression sociale yi, di def parce que bëgg nañ ko. Di yéene soo amee nga def, soo amul aussi nga xam ne amoo.
Dëgg la.
Waaw, mais ñàkk am dem di leb pour joxe suukaru koor wala dem di leb pour non, loolu benn engrenage la boo xam ne dog digaluma benn jigéen mu dugg
mu def dëgg la. Mais Ahmed, loo si xamul léegi tendance la. Tendance bi mooy lan? Yenn saa yi da ngay sëy si benn famille, peut-être doole yi bokkuñu, ku nekk sa peccor ga kii peut-être jëkkër moo gën a am doole que kii. Léegi nag ku jëkkër ji gën a am doole day jox jabar ji xaalis, xaalis bu bëri, jabar ji jënd ay tissus wala ay or ñëw sargalee ko gorom, soit goro bu jigéen bi wala goro bu góor bi wala belle-sœur mi ñëw jox leen ay cadeau. Yenn saa yi nag keneen ki nga xam ne moom jëkkër ji peut-être commerçant la wala maçon la, xam nga moom dooleem taxu kaa diis, moom lu mu mën doole moom mooy togg yàq ci koor gi jox gorom jox ñeneen ñi. Mais da ngay gis ne kooku noonu dañ koy xeeb ci famille bi, duñ ko ci jox cër. Suñuy jël ay décision, kee nga xam ne moo indi or yeeg yooyu, kooku la ñuy ñëw woo famille bi, moom la ñuy woo, moom la ñuy jox cër yi. Suñuy taggaate xew wala dara, moom la ñuy woo, moom la ñuy tagg. Tendance boobu nag moom lañ gën a gis ci Sénégal. Yenn saa nit ñi dañuy waajal, waajal bi moom mooy lan? Dañuy naan ah tey de ren jii koor gi tey dama fas yéene dem yebbi, dem joxe suukar koor. Di nga woote say géwél ñu ñëw ànd ak yow, di nga woote genre Bongo man bi mu ñëw teesu la lépp si koor laa la wax de.
Boo yóbbu.
Waaw.
Lépp si koor nga dem yóbbu lan ngay yóbbu ay tissu, du tissu fla fla yi de, da ngay dem yóbbu ay bazin Autriche, ay bazin riche, ay Getzner, ay Ganila, ay or. Tendance bi léegi mooy loolu, te dañ koy def ba pare dañ koy photo wone ko. Sama genre yu mel ni Ndeye Massy Diagne nga xam ne yoruñu seen poche diisul, ñoom duñ joxe dara. Man su ma yorul du ma ko joxe, kenn du ma forcé ma jox si boobu nga xas ma wala nga wax loolu, su ma amul amuma.
Waaw.
Mais Sénégal léegi looloo fi am,
Waaw, yow sax ci wàllu santé ngay dox, da ngay xeex jabet nga comprendre.
looloo si am te loolu gis nañ fi ñu si seen sëy tas, parce que ndax lan boo koy après ñoom ñoo lay teg pression, genre amu fi njëriñ, joxe woo fi sa morom yi joxe yooyu. Dañoo nekk si dëkk boo xam ne wallaay dafa metti, dafa metti. Te aussi yenn saa yi góor ñi ñoom ñooy seetaan lii di xew, parce que bu doon yow sa jabar dañ ko teel a xelal ne yow bokkoo si du si dugg, mais yow soo ko bàyyee mu jëm si tendance boobu di ko def chaque année, chaque année mu ñëw gën a yokk wala dara, kon yow yaa ko dooleel pour muy def lii, parce que jigéen ñi yenn saa yi du ñu am genre seeni natt la ñuy xaar mu pare ñu ñëw pour ñu terale gi seen goro, wala yenn saa yi ñu dem nax jëkkër ji ba jëkkër ji jox leen xaalis ñu ñëw.
Mais dina arrivé ngeen di def ay natt pour rien que pour yebbi.
Bien sûr, bien sûr, am na ñoo xam ne dañuy teggi seen natt spécialement pour dem joxe ji suukaru koor.
Waajal bés bu rafet.
Ah,
Dañuy waajal bés bu rafet.
lépp luñ siy xaar moom mooy lépp luñ siy xaar moom mooy neexal buñ lay neexal, woy buñ lay woy bi nga xam ne chaque fois dañ naan ah diw de yaa fi defoon lii, yaa fi def loolu, lañ siy xaar.
Man daal madame Ndoye maa ngi koy sant di ko gërëm, yàlla na sa taxawaay yàgg, moom épargne na ma yii yëpp, alhamdulilahi rabbil alamin.
Société bi moom moo yegg fii nga xam ne vraiment dafa xaw a doy waar torop. Nit ñi peut-être ustaas yi ñu ngi siy wax chaque fois, ñu ngi siy wax, parce que lii du loo xam ne l'islam moo ko digtal.
Bon, déglu ñu leen.
Aada la boo xam ne bu njëkk bi da nga doon neexal rek, mënoo nga jël sa benn plat togg sa benn ginaar joxe.
Voilà.
Njëkk bu njëkk ba noonu lañ doon def, mais léegi c'est tellement extravagant ba nga xam ne leneen lu si bokk lu nekk nga siy gis ay billet or, kii billet Makka, lépp dañ ko siy joxe waale. Nga xam ne kon léegi situation bi c'est un peu grave quoi, mooy loolu.
Kii Mañoon, yow da ngay joxe suukaru ko?
Bon, man madame mooy jox sama yaay suukaru koor. Donc chaque année day jox sama yaay suukaru koor. Te pour man teraanga nu mu toll rek baax na. Teraanga moom teraanga la rek, te lu fa nekk lu nga xam te nii fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi aussi. Maintenant nag li nga xam te ni moom moo nekk, li nga xam te moom moo am mooy niñ ko demee ba ëppal ko, maanaam mu nekk lu nga xam te ni far force la. Loolu man duma ci d'accord, parce que nit ki xamoo am fu mu toll, xamoo mën-mënam fu mu toll aussi. Donc waroo ko mën a forcer li nga xam te ni amu ko wala mënu ko. Mais li ñu gis nag moom mooy léegi ci biir ménage yi mooy tey jii bu fekkee ni comme ni ñu ko waxee ci journal Bés Bi Le Jour, bu fekkee ni tey jii ni yow da nga nekk ci biir kër gi di fa sëy te Yàlla def ni amoo ko, defoo ko, duñ la considérer, duñ la jox cër bi ñu la war a jox. Et malheureusement loolu pour man foog naa ne war nañ ci mën a bàyyiwaat xel. Mais nag teraanga moom bu fekkee mën nga ko nga defal ko say goro, ah pour man dara newu si.
Dara nekku ci.
Babacar, yow moom xamoo ci dara, bàyyil ma laaj Mouhamed ndax moom wàcceel nañ ko wala.
Jàll jàll.
Non, man kay damaa wàcc boobu. Mais man li ma jaaxal Ameth Ndoye mooy xarañ bi ñu am.
Mais attention, attention ba Diallo, pour man maanaam la plupart du temps jigéen biy sëy ci biir kër gi moo koy defal goroom.
Non, du loolu kese de.
Mais li Mati wax moo ci am solo, maanaam bu fekkee moo koy defal ku góor ki moo koy jox.
Waaw, ku góor ki moo koy joxe.
Mais pourquoi c'est dangereux maintenant? Pourquoi c'est dangereux maintenant?
Voilà, moo koy defal goroom quoi.
Ndoxaan mi sax léegi da cee bokk.
Aha,
Da ngay génn ak benn xale bu jigéen, génn kese ngeen sikk.
waaw, war a dem joxe sa yaayu fa suukar koor, xam nga loolu c'est grave.
Du indi pour wut place ci biir kër gi, c'est dangereux.
Ah loolu lu si nekk.
Ah, dara
Ki
Ah, am na de.
nekk, mais sëyoo leen du jàkka ja, du église ba, du temple ba, du fenn, nga war a dem joxe ji ay suukaru koor ak yooyu.
nga bëgg nga dem defal ko ko, mais lu si nekk loolu. Waaw, mais non vraiment nag, mais loolu dara, mais dara nekku si. Kon ki nekkul sa jabar doo ko defal dara, mais yéen bi ngeen di génn ak seen i jabar avant ngeen di takk seen gi mosal leen defal dara.
Mandione bu ko Mandione bu ko jaroon, mais yéen xale yu góor yi tey fukki gel ngeen di am, ku ne yenu indi te sa yaay du wax kenn dara, day naan muut noppi, lu ñëw mu encaissé.
Ku jël nga encaissé, waaw, ku ñëw nga
Foofu la cool yi nekk.
Loolu yaa problème acca Mouhamed.
encaissé, mu ngi noonu.
C'est un autre problème.
Waaw, mais man li ma jaaxal mooy capacité bi ñu am di transformer ay mbir. Par exemple, weeru koor fitna, korité waroon nekk fet fitna, tabaski waroon nekk fet fitna, màggal waroon nekk fet fitna, gàmm waroon nekk fet fitna.
Gàmm.
Maanaam lépp, waaw, lépp li waroon fet fitna, fet fitna, fet fitna.
Ouverture des classes sax fitna la léegi.
Mais man xaw ma nan lañ def ba àgg si li. Man sincèrement man naa joxe suukaru koor, mais su ma koy joxe jaamu Yàlla laa si jublu, mais pas di teg sama bopp loo xam ne ni mënu ma ko.
Mënoo ko, waaw.
Mais du ma jël tamit loolu di ko teg koo xam ne nii bu ko deful ma mere ko wala di ko xaar si moom. C'est que dañoo toll foo xam ne Même li mënoon simple, sukar koor au départ sukar la woon. Par exemple xam nañ ne weeru koor ñu bëri dañuy utiliser lu bari bari si denrées yi nga xam te ni moom la ñuy gën a utiliser, ay suukar meew ak nangam, comme panier Sénégal bu am solo bi. Loolu noonu c'est important, mais ñu dem ba di yokk, di yokk, di yokk, di yokk ba di def ay or ak nangam. Non mais fitna man du demee noonu. La capacité à transformer les fêtes en fitna, man loolu moom lu ma jaaxal la. Loolu day wane génie sénégalais maanaam, parce que yenn affaires yi fi nga koy gis Sénégal. Par exemple bu la Yàlla dimbalee tabaski fekk la si beneen gox, même si dëkk yu ñu jege nii Afrique, mais ni nga koy gisee Sénégal, mais foofu demeewul noonu. Amaana sax yenn saa yi day passé inaperçu, dinañ def farata bi naam, mais comme buntu kër boo gis xar wala boo kër ay junni xar ak nangam, maa ngi digressé un peu, mais lii feeñ si tabaski moom mooy feeñ weeru koor rek, mooy feeñ nangam.
Ñu koy banaliser comme ça si
Weeru koor li si gën a jublu moom mooy jaamu Yàlla, mais bu ñu demee ba fitnaay koor gi sax, bon fitna nen ma baal ci kàddu yi, koor amul fitna, mais dañ si teg leen loo xam ne nii sax amaana nekkul koor gi sax ngay gën a yittewoo que ay pression yu kenn xamul si ay sukar koor ak nangam, su boo ko def sa goro mere la. Mais Sénégal dëkk bu métti, Babacar Kébé.
Effectivement.
Yow bul gaaw a takk jabar ah di ko dund.
Mais wax nga sànq exemple, mais am na ku ma doon nettali, nee na si suy dëkk arabe yi fii ay Maroc ak Égypte, neen soo fa demee ay it da nga naan dara xewul. Waa ji day dem sax liggéey bureau ba 9 heures jot mu jénn julli dellu bureau liggéey.
Effectivement.
C'est-à-dire maanaam comme si rien n'était, comme jour yëpp la, comme jour yëpp.
Non.
Donc julli bi mooy farata bi ak rendi xaram, bu ci paree dellu na ci ay activités.
Sénégal na moom 5 jours ngay nekk.
Donc ñun saa yi bu ñuy julli ji sax ku gënta rëy grand bubu saa yi doy na waar, doy na waar suñu dëkk bi.
Bokk la.
Et pourtant nag nee nañ pays bu pauvre la. Doy na waar. Contradiction bi dafa bëri daal, dafa bëri daal. Merci, merci.
Man daal du ma leen comprendre Sénégal quoi, ku bëgg lu baax ñu lay critiquer.
Non, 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 yaa ngi ci wàll bëgg lu baax ak yàq.
Waaw, ñun kenn wax fi bëgg lu baax de.
Parce que julli bi moo gën a nekk farata.
Non
Waaw, mais ki bëgg lu baax mais
Man léegi damay gis ñu fanaan ci salon de coiffure pour watu ba biddanti julli ji. Te julli bi moo ëpp solo ci bés bi. C'est-à-dire maanaam loolu bëgg lu baax la wala bëgg lu bon?
non man non
Ah mais pour
Maanaam ci diine noo koy xaymaa?
pas non, loolu nga wax man mosuma gis moom vraiment ku ne ci salon de coiffure ba bi den defa ngir dem julli ji.
Parce que watu normalement bëgg lu baax la. Non, non,
non, raa bi day gudd.
Bon, waaw, day ran, d'accord, waaw, dañ fay ran, waaw, d'accord naa,
si gars yi dañuy fanaan ci salon yi di watu ba bët set.
Mais yow salon bi ñu fa ëpp du ñu dem julli ji sax nga naan.
Waaw.
naa sol sa grand boubou bu rafet pour julli ji, jaamu ji Yàlla, pour man y a rien de mal sur ça.
Non, kenn waxul, kenn waxul baaxul. Non non, kenn waxul baaxul, mais fitna bi nga siy teg sa bopp ba di def
Non, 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 non.
Waaw, mais loolu dama ne ki bëgg lu baax ba mun ba defal ko boppam ba kay ba mën na ko, kooku ba nañ ko bàyyi rek mu def.
loo mënul foofu. Non, foofu la ñuy waxee. Non, maa ñëw bul digresse.
Yow mi nga xam ne mënoo ko, yaa ma dégg, wala tegoo sa bopp fitna boobu noonu, bul critiquer ki nga xam te ni def na ko.
Non, du question mën-mën. Waaw, loolu laa. Non, dafal nànk, maa ñëw, dafal nànk, dafal nànk. Li ngay def ni populisme la.
Maa ngi moo bi nga utilise sax amu fi critiquer wuñu kenn.
Waaw, fii kenn culture, mais dama ne dama ne même si diine laa ikraa fi diine amul, Yàlla tegul nit lu mu mënul.
Dañuy wax suñu xalaat.
Sëgam Yàlla moo tegul nit lu mu mënul si jaamu Yàlla loo xam ne ni farata la. Astuma nag nit di teg nit lu mu mënul si weeru koor. Loolu la ñuy waxee fête yi ñuy transformé def ko fitna. Loolu kenn xamul ban règle
Dama ne ki nga xam te ni mën na ko di ko def, nañ ko bàyyi mu def ko.
dañoo wax ak kooku.
Waaw, mais loolu am nag ñi koy def yëpp dañ ko mën, ñi koy def yëpp dañ ko mën.
Non non, li ñuy wax mooy li ñuy wax mooy ñi ngi koy teg mu fitnaa leen, di tas seen sëy, di yàq seen mbokk, seen ngorog nangam. Loolu la ñuy wax.
D'accord, merci, merci, merci.
Mais maa ñoon wax nga dëgg.
Non, débat bi aussi waxuma par exemple li ma wax moom mooy dëgg wala li nga wax moom mooy dëgg.
Non, maa ñoon wax nga dëgg.
Il faut accepter que ma mu nekk débat contradictoire, ma défendre sama idée, nga défendre sa idée, sa gëm-gëm la ak sama gëm-gëm, mais pas ay yaa wax dëgg wala waxuma dëgg.
Maa ñoon wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, maa ñoon
Waxee wuñ
Non, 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 non,
wax nga dëgg.
foofu aussi.
non, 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 dafa mel ni comprendre fi ñuy wax. Fi ñuy waxee mooy Sénégal dañuy jël li ëpp solo ñàkkal ko solo, jël li amul benn solo jox ko dayoo bu mu amul. Moo tax ma joxe exemple ci julli ji it rek, maanaam solo gi mu am bésu it, sénégalais yi joxewuñu ko noonu. Da ngay gis ku def ci jees neeram plus de 100 000 francs, bu demee di buruxloo parce que amul sijaada. C'est-à-dire yooyu laay wax dafa contradictoire.
Waaw, effectivement ça existe.
Te ute woon sijaada ñëw booy julli si jouru it moo ëppoon dayoo fuuf soluk yére, Yàlla boobu la gënoon a soxla. Foofu la ñuy wax.
Non, loolu moom ça existe dans le pays, loolu moom am na.
Léegi finalement dañuy bàyyi diine gi li mu santaane nekk ci folklore gi ba soofantal nag diine gi. Maanaam weeru koor, maanaam ay ngëneel yi ci nekk, maanaam jaamu Yàlla yi ci nekk, joxe suukaru koor koo xamante ne amul lu mu suukaree, maanaam yiw wa ca ne nga bàyyi ko fa di puukare di wan sa benn njëkke boo xam ne moo la ëppale fuuf suukar si. Boo demee sax du ko utiliser ba koor gi paase, da koy mujjee rënk, nga dem ne da nga koy dolliwaat suukar biir këram. Loolu kenn mën nañ ko tuddee nu ne sëf ngir jaamu wala def ngir Yàlla tax. Donc foofu la ñuy waxee, dafa am ñuy nekk ci koñ bi yeyoo suukar, amuñu lu ñu suukaree, nga jéggi leen fa dem di puukare di maye suukar pour am ngërëmal xaw ma nu ñu koy tuddee njëkke u goro, je ne sais pas. Donc yooyu maanaam loolu laa mënta comprendre. Moo tax sànq ma doon wax rek ku nekk ak sa gis-gis àdduna moom, xam nga ku nekk ak sa gis-gis ak sa dayoo ak sa tolluwaay. Mais souvent man damay gis milliardaires yi ñoom nekkuñu ci problème yooyu, looloo may jaaxal nag. C'est-à-dire buñ demee ba ñuy natt pour am suukaru koor, ça pose problème. Natt pour am suukaru koor wala dajale condamné pour am suukaru koor, après nga dëkk ak benn milliardaire, benn bon Thierno Bocoum à côté wala benn Youssou Ndour à côté, doo gis jabaram di def loolu.
Te yow waa ji moo la ëppale. Donc ça pose problème, c'est ñun ñu ñàkk, c'est vraiment doy na waar daal. Yàlla baax na, yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Ñi ko mën, yàlla na leen Yàlla dolli ñu gën koo mën. Ñi ko mën te doyloo jaamu, yàlla na leen Yàlla gën a dolli njaamu gi Yàlla. Sénégal jëm kanam comme réewum kii la, démocratie. Ayca, maa ngi jaajëfal Babacar Kébé bu baax a baax. Yow, sukaru or yow boo ciy jox sa gel, or wala sukar?
Déet, man nag Ahmed bu ma tooñ, parce que man lan laay joxe? Man daal xam naa ne daal wax dëgg fa Yàlla, am naa ay sœur, am naa sama yaay, la ma am daal ñu ci bari bokk naa ko ak ñoom. Dëgg fa Yàlla, nee ñi nii tamit parfois su ma ni ki ma leer ma ne tane naa ko wala ma am loo xam ne bari na, mooy comp ko jox ko.
Ah, loolu am na solo.
Dal joxe or nag soo bokk maa ñoon neen da leen joxe or.
Parce que yoruma ko.
Waaw, boo ko yoree joxe ko de.
Yoruma ko.
Dara new ci.
Su ma ko amoon nag peut-être.
Non, ku nekk ak sa day, waaye man gis naa am na sama benn grand boo xam ne am na lu mu jëndee xaru million, mais danaan day préféré bu naree jënd xaru 1 million mu jënd 10 xaru 100 000. Séddale ko.
Très bien, loolu principe la.
Te pourtant ci sama même famille bi am naa grand frère boo xam ne sama grand booboo ko ëppale fuuf, xar mu ngan lay taxawal.
Exactement.
Ku nekk ak sa choix.
Lii fu muy métti lii la rek, mooy ñoom liñ ciy wax nii rek. Ku ñuy xastal, ku ñuy xas, ku ci sëyam di tas, kuy def loo xam ne sa waa kër ñu ngi bëgg suukar mënuñ ko am, nga dem dajale ay junne jox ko yaayu jàmbur. C'est-à-dire ce sont des choses yoo xam ne c'est une réalité dans la société. Léegi yooyu noonu nag moom lañ war a pegg tege ko à côté. Ku ne di def la nga mën, kenn bañ a xaar kenn ci loo xam ne leer na ne la muy yàq ëllëg moo gën li muy defar, te bëgg ci ngistal lu mu dugg rek yàqu ko.
Merci beaucoup. Ku yaakaar naa ci solidarité aussi lañ ko teg. Solidarité dafa am solo ci koor. Dañuy ànd ak Nabou Ngom mi nga xam ne day ànd ak ñi ci.